Madame Guèye, yow yawee woo ma noonu sax. Allo.
Waaw Fama.
Madame Guèye, xam nga lan la? Jarul jàmm sant mel ni ko dëkk bari jàmm. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Yaa ngi dégg li ma gis, maa ko gisal sama bët, du lun ma nettali, du dara. Yow ñooñu nan mel ni ay jardinier rek di gàdde ay fleur, ndekete lool nga fa nekkee di tëgg sa ngoy ngaar di ko feccal sa bopp.
Dégg naa la. Waa léegi déglu ma Fama, defal ndànk. Man ak kii sekkuñu dara, suñu relation c'est juste professionnel.
Xam nga lan la?
Soo ma dégloo
Amoo lu may expliqué. Yow sama foofu xelu càmmoñ bi moom ngay foye, moom ngay toog di ci përi ginnaaw.
Fama, defal ndànk.
Sama xelu càmmoñ moom ngay foye, bien sûr.
Waa déglu Fama.
Ay raccroché. Ah, da ngay coupé. Yow kon bëggoo jàmm, maslaa woo ramas na.
Maguette.
Waaw bàjjen.
Noo def, mbaa yaa ngi sentir sa bopp ci kër gi?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Mais nag del jege Maas, dee ko jege, di def say manin, léeg-léeg nga tooñ ko, jaagar jaagari, yaa koy won sa bopp nag.
Waaye bàjjen, man lépp loo xamante ni mënoon naa ko rek maa ngi koy def, wante Mass kay moom moo ma faalewul rek, duma sax xool.
Ah, góor yomb naa nax nag, am na noo xam ne danga ko koy def rek dana nangu. Xam nga Maas dafa am kersa nag, nitu kersa la, mais yow yaa koy def yëfu doom bàjjen ak doomu nijaay. Fekk ko mu toog sax nga xëcc sikkim bi ne ko nagal ma dem andi peñe, peñeel la ko. Yaa xam noo koy def rek ba am ko. Am na yoo xam ne man duma la ko jàngal. Léeg-léeg nga war a sangu sax, woddoo sa serviette, ne ko baal ma, dugg ci néegam am loo fa jël, won ko sa bopp. Góorgóorlu. Ku bëgg xet gu neex la nag, parfum am naa boo xam ne saay ma ko defee mu ne ma yaay li ngay xeeñ neex na, demal jël desit bi ma may la ko. Léeg-léeg nga def ko, boo xamee ne mu ngi ñëw rek tuuroo ko. Demal, maa ngi ko teg ci kaw commode bi, dama jël ko ma may la desit bi.
D'accord, merci. Kon maa ngi egg ci biir.
Kii maa ngi tooñ sam bopp, damay wuti keneen, dafa bàyyeeku torop, bañu ma ci bay am ki ma bëgg.
Magui, instant yi situation baa ngi bëgg compliqué, mi ngi may commencer dépasser. Sama mbokk yi ku ci nekk mi ngi coow di coow di coow di naan lu tax dewuma toogi ci ñoom. Te xam naa ni yow lenn rekk nga ci jublu woon, mooy def lu baax, jàppale ma. Xam naa loolu, mais xalaat naa ba xalaat, li gën mooy ma jël appartement ma dem toog fa.
Appartement laa dégg. Yow tu t'entends parler. Déjà yaa ngi ko wax. Say mbokk lu nekk ñu ngi la koy xase parce que demoo ci ñoom, da nga ñëw kër jàmbur. Déjà nga ne da nga nar a dem jëli ji appartement. Est-ce que xalaat nga liñ la nar a waxal yëpp?
Magui, dama jël sama décision ba pare. Appartement bi moo fi sës. Te gis nga dëkk bi, soo defee ñu wax, soo defulee ñu wax. Bàyyi ma ma jëli appartement bi, comme ça coow li yëpp jeex. Bëgguma déranger yaay.
Jànk, dafa mel ni dangaa jël sa décision de. Tey ngaa xoolaat sa bopp. Ma waxati, dellul ci sa sëy bii, lii du solution de. Comme nag wax rek laa mën, décision finale bi yow la revenir.
En tout cas jël naa sama décision ba pare, loolu moo gën pour ñëpp.
Allô? Yow Mimi. Chérie, comment tu vas? Voilà, xoolal maa ngi ci suuf, wàccal. Eh non non, dama yàkkamti, wàccal wàccal rek ma gis la.
Ok, allez. Salut mon bébé d'amour.
Mon cœur.
Ci loo nekk? Yaa ngi mel ni bañ a suukar. Mooy bañ a yooyu suukar suy suyal ko ci moom rek ngay niral.
Bàyyil tooñ.
Amee bëggoon naa nag ñu waxtaane benn affaire suñu diggante, laa bëggoon ñu officialiser ko.
Ah, loolu de nouvelle bu neex la.
Ah mais xam nga dafa yàgg boobu ba léegi ñu ngi door dàqee te dalul ba léegi, mais cette fois-ci dama bëgg mu dal. Am na benn souci bu ndaw nag bu ci am. Yow rek yaa ma ko mën gérer. Mass ak Aji, ñoom laa bëgg nga filmeel ma leen.
Filmer leen pour lan?
Bonne question. Xam nga suma diggante ak Aji, fam bi yëpp xam nañ ko. Te su ma jékki-jékkee takk la, nit ñi dinañ ni dama trahir. Mais boo ma defalee vidéo boobu, dinaa mën a jël vidéo boobu tasaare ko ci famille bi, jox ko parents yi, parce que preuve à l'appui la ñu am. Su ko defee ma largué ko, takk la, match bi tas. Ah.
Vidéo rek nga bëgg?
Rek.
Dinaa la vidéo.
Ah, yaa wax lii.
Ci li la neex, ci li nga bëgg laay dox suba ba ngoon. Boo tëddee nelawal, loolu dinaa ko def.
Gis nga su boobaa bu ma jotee ci vidéo boobu, dinañ def loolu xale yi naan on a gagné, on a gagné, maanaam.
Boo tëddee nelawal, loolu dinaa ko def. Waaw.
D'accord, vidéo bi rek moo ci des. Yow rek laay xaar, bi vidéo bi duggee rek ñu sëy.
Dëgg neexul.
Foofu neex. Léegi dama am benn rendez-vous bu ma war a dem boo xamante ne si bëgguma ko rater. Dama lay bàyyi nga dox, après ñu déggoo.
Boo eggee nga woo ma.
Yow loolu force la.
Ok, tout à l'heure.
Yaay sama chérie.
Mama, lan la lu xew?
Sama copine.
Madame Guèye.
Ah, moom de dafa gën a radical ci décision. Nee na day dem.
Dem fan?
Wut appartement.
Appartement wu lan? Lan moo koy gêner ci kër gi?
Man de damaa waaru sax. Nee na jaabante bi, dem beeg dikk bi, ba pare belle famille bi lu nekk ñu ngi koy wax. Tata da ko woo, lu nekk mu yegg ko ko. Xam nga rek mbokk yi tamit, lu tax demul kër ay mbokkam di dem kër jàmbur.
Mais moom bu jëlee appartement day gën a indil boppam bruit rek, coow li gën ko topp.
C'est vrai de.
Tey saa bii sax li fi li mu jot a muñ moo gën a metti foofu fi mu toll nii. Te temps bi mu am pour nekk ci kër gi fii, xanaa war na toog xalaat jéem ko baal mu giif, parce que sëy ak muñ moom ñoo ànd.
Dëgg la, sëy ak muñ ñoo ànd, waaye mën naa ko comprendre aussi benn côté. Boobu ba léegi mu ngi nii mook waa ji, te nee na amatul confiance ci moom. Loolu lu ci nit man.
Ah, confiance de mooy base bi moom.
Mu ngi noonu, say confiance ko lal bu ci amatul moom.
Man confiance Confiance bi fan la ne?
indi beneen problème.
Sa doom ji la ñuy wax. Tey nga cee wax yaay. Comme moom déggal na la. Wax ci mu dellu ci sëyam bi.
Li ma neex si yow dangaa neex. Moom déggal na ma, waaye yow mi ma sukk jur, yow yaa ma déggalul.
Moo taxit mu ngi jëlee appartement.
Dina jëli appartement moo yey. Yéen ñaar ñii ngeen ne ko fàngi bët, siiñ ko ne fàng, mel ni jële bu gis yàpp. Dina ko jëli. Waaw, te yow Magui, Magui kañ nga may teggi tànk? Pikk mu la ci bopp nag daa bëgg morom, ndax yow dangaa am solo weng sa kër. Man sa ndey jii dew ma gànnaar, waaye xam naa gileem yaa nga fa. Lay xew sa kër bis bu nekk mu yendu fi maa fanaan samay nopp. Waaw, sa bopp lal bi ñu lay yeew di la sifaay di nga ree ndax dangaa ñàkk jom.
Yaa ma ko yëgal di.
Yow seen fa liñ la war a neutre loo doo ko neutre, liñ la warta neutre ngay neutre. Tu ne sais rien. Waaw, te nag war ngaa wax ci moom, yow laa wax.
Lan lay wax ci moom?
Li ngay wax ci moom mooy gis na saa su maan yi nobul leen ñi am 70 ans ak 65 ans ak 63 ans ñooñu lay nopp.
Luy loolu?
Ñàkk classe ak personnalité. Waaye nag yéen a yem si say neuf boo ca juutal mu fekki morom. Ay ndokk jar naa ngeen. Waaye gis nga xale bii dafa am fula, dafa am fayda te kenn du ko fatt. Nee naa la dane benn góor du ko rey, fukki góor yore jaatam di suuli. Loolu la bañ.
War nga cee wax de, war ngaa soppi doxalin de, kilifa nga.
Bu ma la toroxalee di nga wax.
Kii nii lañ koy bàyyee.
Sa yaay la de.
Yow laa yërëm. Yow.
Man maa fi nar a des. Man la nar a dribble ci kër gi lu ma doon wax sànq. Te di benn ngi nii may na ma ko.
Ci jànk. Ci roon.
Maa ngi nii. Yow kaay kaay toog fii. Kaay, dama la soxla.
Loo may doxee ci? Lu xewati?
Yow ku doy waar nga.
Lu xew?
Aji, ana Moussa Gueye?
Monsieur Guèye kat dama koy yar.
Yow aji, doo ne ma keroog bu fi Moussa Gueye ñëwee nga dàq ko ba tey déggaatoo Moussa Gueye de booba tey.
C'est vrai que nag ne bi ma ko dàqee ba tey dégguma ko, gisuma ko. Waaye yow moom maa géddul.
Moussa Gueye danga koy woo. Waaw aji, jigéen du rëy, surtout ci loo bëgg. Moussa Gueye sa alal la, iri ko nga taf ko sa wet. Waaw, woo Moussa Gueye.
Waa Mimi, monsieur Guèye nga yaakaar su ma ko woowee du wàññi dara ci sama degré stratégie tamit?
Du wàññi dara, contraire nii nga def nii toog da koy ñëgloo. Woo ko.
Xam nga nag man damaa xaw a rëy. Ba pare dama doon jéem a ñoddi di natt di xool.
Woo ko, sa yëf la kooku.